Dikkati naa altine tey jii day moo nar a tàng te yàgg wala Walf Quotidien naan maan altine Ndakaaru Njaay wala sax bu Sénégal wërngal këpp. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan déet, la ma yàgg wax kay laay wax, ndax fu tooñ yendu ma ni la dëgg-dëgg, ndax jàmm mën na faa fanaan. Gueye naan Ousmane Sonko loo ko mënti waxilit ma ni la victime système bi la. Xam nga nguur gi Bougane ay wax ci Tribune yéene kaay de. Le mandat naan maan mer ba futtu kay la njiital Gëm Sa Bopp def. Tribune yéene kaay naan kon bul fal gémmiñu Sàmba may ma ma yëggali. Dama ne Bougane Gueye Dany ma nga naan nguuru Macky Sall bii seen xëyuk seenu gont day lenn la, moom moo di nag fas yéene fa xas moom njiital Pastef Ousmane Sonko ci langu politique gi. Xam nga bu ñu demee ba Ousmane Sonko ak ni mu toll ci réew mi ak dayoog Sonko ci réew mi, ñu koy tuumaal ay sàccuk téléphone, ay caaxaan la waay. Te caaxaan yi nga xam ne ñu ngi koy toppee Ousmane Sonko daal dinay wane nag dëgg-dëgg ne gars yi nag ay ndëgg sërëx lañ ko tegal. Seenu xëy ak seenu gont moom moo di jàpp Ousmane Sonko. L'Indépendant yéen kaay naan man Bougane ngay attu waa gouvernement gi ci ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy teg Ousmane Sonko. Le Regard naan boole koog mer ba futu. Le Mandat naan jiital Gëm Sa Bopp daal ma ngay défendre Ousmane Sonko. Waa Grand Place naan Bougane Gueye Dany ma nga naan lii ñu jàppee Ousmane Sonko ma ne la teey na xel. Képp koo xam ne nguur gi njort na ne mën nga fuqatee pouvoir bi sim loxoom dalay jàpp. Te xam nga yëfu naxasa kandang yii, yëfu amut bopp amut génn gi ñu jiñ Ousmane Sonko, lii ma ne la suuxal opposition bi lan ci nar du lenn. Te buñ ca noppee nag fas yéenu jébbal koo xam ne nii daanaka duñu ko foog mu daal di jiite Sénégalais yi. Tribune yéen kaay naan man terewul ma nga naan leen xam ngeen tëj Ousmane Sonko mii wala jàpp ma mënta wàññi lenn ci suñu doole. Coow li mooy xale yi yeewu nañu te yee nañu leen fa yàllaaxu. Xeex wi kay lenn la woon, moom moo di ay élection inclusive te du deñ na askan wépp nekk ci kaso bi. Terewul ma ni la bëgg-bëgg askan wi moom day daal di tàbbi. Te bëgg-bëgg gi lenn la mooy élection yoo xam ne ñëppay bokk, kenn du nag kenn. La waaja doon wax yàlla bu kenn lekk kenn, Bougane Gueye Dany naan du ma ne yàlla bu kenn téye kenn, dama naan force kenn du téye kenn, ñëppay bokk. Source a naan en tout cas Ousmane Sonko mi ngi ci guddi gu bët setagul. Le Point yéen kaay naan Ousmane Sonko ay mbiram ci boppam moo daal di lëndëm, te boo moytul nag moom Sonko kaso lay daal di jëm direct. Source a naan waaye du Maham Diallo moo koy tëj de. L'évidence yéen kaay naan en tout cas seen janoo tey mënta ñàkk. Source a naan waaye la nga xam ne moom la Maham di jàppee nit, loolee toppewuñ ko Ousmane Sonko. Waaye nag coow la la ñuulal soow ma moom moo di moom Sonko tey jii mënta sàkku ab demande de liberté provisoire. Le Soleil yéen kaay naan lañ ko toppee ci boppam moo gis moom Ousmane Sonko. Libération yéen kaay naan moo taxit procureur ma ngay sàkku daar daar moom Ousmane Sonko fanaani Rëbës ni ki tey. Moom Sonko moomee Tribune naan man mi ngi soobu ci xiifal. Libération yéen kaay naan man bañ koy laaj aljuma wuyuwul, bañ koy laaj samedi wuyuwul. L'info naan man cell la wane de, te cell googee nag boo moytul mën na ko yóbbu ndungu siin. Le Peuple yéen kaay naan ko déet, wax kay moo ko yóbbu ndungu siin, ndax am na ci juróomi tat yoo xam ne Ousmane lam ca wax maar day taali ci woo nit ñi ci fitna. Loolee nag moo tax procureur ci boppam daal di koy topp. Vox Populi naan juróomi charge kay la teg ci Ousmane Sonko. L'Enquête naan lañ ko teg moo diis wala dossier Mortal Combat bi ci ndoddam, dossier force spéciale ci ndoddam, dossier commando ci ndoddu Ousmane Sonko, dossier cocktail Molotov ci ndoddam, combat final ci ndoddam. Ay avocat naan yeb ko rek, nguur gi daal ñoo yeb Ousmane Sonko ba lu yëngu ñu ne mooma. Walf Quotidien naan fi mu ne day boo moytuwul seeyal Pastef ci boppam lañ nar fa yàllaahu. Libération yéen kaay naan ña ngay wër Toussaint Manga ak maître Ngagne Demba Touré. Benn talaab sow ni ki démb lañ daaj di kër Ousmane Sonko daal di ne ko niib jàpp biib daal di koy jël jébbal sûreté urbaine. Laas naan en tout cas bu desee ci procureur moom Ousmane Sonko ma nga kaso yàgg na. Le Point yéen kaay naan man Benno Bokk Yaakaar ak Mor Ngom ña nga naan Sénégalais yi ci boppam ñoo war a xippi seeni gët te xool xool dëgg-dëgg kan mooy Ousmane Sonko. Waaye ma ngay xas waa Yewwi Askan Wi ba maar day taali. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen kaay naan dara fa sàll nar a fëlee ak ñun sax du ngeen ko xam, ndax nag dinañu tegal koo xam ne duñ ca mën dara, duñ ko sañ bañ. Antenne naan boo moytul muy Amadou Mame Diop, ndax nag Amadou Mame Diop ci boppam ci pion famille Faye la bokk. Ñi ngi def ay feem mani la ngir imposer ko Sénégalais yi, te nag jël Amadou Mame Diop mii daanaka mooy ñàkk nguur gi, te pexe ngi jub mani la ngir daal di koy tabb. Député yi nekk ca Dagana ne Amadou Mame Diop lan moo ne ci moom, ndax nag lépp loo xam ne ñu ngi koy wër ci nit ngir mu mën a jiiteem réew day mi ngi ci Amadou Mame Diop. Ña nga naan président Macky Sall ñaan nan la ko ci njëkk rek Sall, Amadou Mame Diop ci boppam la ñu bëgg nga daal di ñu koy tabbal, ndax nag bu dee gore ci yow def na ko, ndax ba muy jël Assemblée nationale léegi yi metti woon na wala mu ànd ak dal ak dignité, nekk koo xam ne day boole du féewale, def ay preuve am ci biir APR département bu Dagana, mu def ay preuve am, jiite liste ba ñetti yoon, nekk député ñetti yoon, nekk maire bu commune bu Richard Toll 2014 ak tey, boole koo wàcce boppam, doon nit koo xam ne kenn déggu ko ci lenn. Beneenu candidat Abdoulaye Daouda Diallo, Le Peuple naan man gannaaw accident bu ngën saar yi ba mu jàppalee njaboot yi néew yi dal ci seen loxo, moom Abdoulaye Daouda Diallo ma nga naan chauffeur si nan def ndànk, nan daw ndànk, dal ndànk, ndax Jamono ji tali bi baalewul dara, te lépp loo xam ne daal dinay tukkee ci accident, askan wi ñoo ciy daal di ñàkk. Tribune naan kon ci kaw tali bi ñoom bus tataay daal deltuwaat nan di daw. Waxtu woowu sunu ndaw yaa ngi réer ci géej gi. Ay ndaw yu bàyyeekoo woon ca Lompul toll ci 140, ñoom it ay fan a ngi nii ñu daal di réer. Waxtu woowu Libération yéen kaay naan man ca Fass Boye ci njàqare la ñu nekk gannaaw ay ndaw yoo xam ne réer nañu mër. Walf Quotidien naan maan lu mu neex neex jàppale ne altine tey gii du yomb. Tribune Sport naan maan bu ñii di gàmmu daal ñii di raas déem. Xeppil xool moom jàmm la ñu woote ba sampal ko ab drapeau, dippee ko nag drapeau de la paix, daal di dajale 64 ci mbër yoo xam ne jógee nañ fépp ci Sénégal. 10 million ñu daal di leen koy tegal ci mise. Doro Gaye daal di cay profité woo sénégalais yi, rawatina ndaw yi nekk ci réew mi wala it ci diaspora bi, ñu daal di dox ci jàmm, wax ci jàmm, ndax loo ci mënti dégg lu dul jàmm, jàmm ko gën. Di woo ndaw yi nag ci ñu bàyyi xel président Macky Sall. Direct News naan man lu réew mi lebaloon Cheikh Béthio Thioune, commune bu Mermoz fay na ko daal di koy tuddee ab avenue. Lii day la wolof naan ko nekk ci teen yàgg yàgg baak fekk la ca ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog.
Nee nañ Gambie la jaar ngir dikk fii ci réewum Sénégal. Lii lam lay firndeel suñu frontières yi, koo xam ne ñu ngi koy wër, ñu jékki-jékki gis ko ci capitale bi sax fii ci réewum Sénégal, ci point de presse bu Ousmane Sonko, mu wax la muy wax ba noppi demaat.
Lii moom bay problème bu rëy la, parce que boo junjee wàllu frontières yi, kon dañu ne frontières yi dañoo yaraax. Surveillance ba ca war peut-être amul, wala boog jumtukaay yaay war a mën a tax ba ñay surveiller frontières yi mën a def seen liggéey, amaana jumtukaay yooyu également tumuranke nañu. Parce que mënuma comprendre mandat d'arrêt international boo xam ne yàggul yàggul bi ñu koy lancé, parce que ci weeru juillet bi la. Donc ci diggante bi, mandat d'arrêt boo xam ne dañ la ne fu ngeen ma ko gisal ci biir àdduna bi, tegal leen ma ko loxo, ngeen indil ma ko. Looloy mandat d'arrêt international. Waaw, léegi nag waa ji sañ a jóge ba tugal, jaar ab réew bu nekk fii ci wet gi, dugg ci frontière gi, jaare ko ci suuf si, amaana oto la jël wala saret la, en tout cas dugg na ba yegg ba Ndakaaru, moment bi nga xam ne caméra yëpp braqué nañ ci ab conférence de presse yoo xam ne avocat Ousmane Sonko ñoom ñoo koy def, mën a jomet ci kanamu nit ñi. Donc les gens se posent aujourd'hui des questions: lan moo xew? Fan la Juan Branco jaar? Est-ce que ci diggante bi amul ay contrôle? Est-ce que oto wala saret wala vélo bi mu war, est-ce que contrôlé nañ ko, et cetera, et cetera, et cetera. Et quelque part, ça te dit peut-être qu'il y a des complices. Xëy na am na ay complices, maanaam nit ñu ko dimbali, parce que amaana borom oto ba, chauffeur ba, ñi nga xam ne peut-être ñoo ko doon escorter, autant de personnes yoo xam ne peut-être sekk nañu mbir mi, amaana ñoom rek a xamoon ni yëf yi demee. Mais ñooñee, pour nga mën leen a topp, il faut nga identifier leen, mën leen teg loxo, à commencer par Juan Branco. Juan Branco mi, man gëm naa ne moom ak état bu Sénégal xëy na yëf yi du yomb, parce que fa mbir ma jógee, il faut juste le rappeler, mooy ba mu fiy jéem a ñëw fin mars ci procès bi nga xam ne moo waroon dox diggante Ousmane Sonko ak ministre Mame Mbaye Niang ci affaire Prodac bi. Ca booba la fi ne cëpp aéroport, ñu newaat ko ciix, dellul, jëlaatal avion, fii doo fi dugg. Noonu lañu ko refoulé, mu dellu. Bi mbir mi xewee ci diggante bi ak événement yi mujjee nii, Juan Branco def dossier tuumaal ci ay nit, à commencer par le président de la République Macky Sall, yóbbu dossier boobee Cour internationale de justice pour ne nañu topp état bu Sénégal, ñoom Macky Sall ak une vingtaine de personnalités, pour crime contre l'humanité. Dégg nañu après pello ci kàddu gi nga xam ne am na fi ak kilifay Sénégal, maanaam ñii dañ la ne Juan Branco yoon mayu ko moom en tant que individu mu saisir CPI pour topp benn réew, il faut ONU wala état moo mën a def loole. Ñu ne la kon Juan Branco dénonciation la def, maanaam dafa ne waa CPI dem leen ngeen enquête ca la xew Sénégal. Mais de toute façon ay accusation la yu grave. État bu Sénégal après gis nañu procureur moom ci boppam ak ñëpp ñi nga xam ne réagir nañ ci, ne yëf yi duñ ko bàyyi noonu, duñ ko bàyyi noonu. Looloo tax ñoom tamit ñu jàppal Juan Branco ne ko yow tam lii ñu lay mën a toppee tax na ba dañuy teg mandat d'arrêt international, mandat d'arrêt boo xam ne fépp foo nekk ci biir àdduna bi sañ nañ laa jàpp, indil la Sénégal, ñu def ci yow lañ ca war a def. Foofu la mbir mi démarré. Juan Branco nag won na kilifay Sénégal ne du genre man damay dox samay soxla tranquillement, peut-être lijjantiwuma leen. Loolu li mu def démb, pour man loolu la. Léegi nag, est-ce que état bu Sénégal dina ko ci bàyyi? Parce que pied de nez la boo xam ne Boo xoolee fa mu mën a mujjee mooy il faut Sénégal pour mu assurer souveraineté am, Sénégal pour mu wone ne moom ki am na kilifteef, il faut ñu mën ko teg loxo. Mais est-ce que loolu dina yomb? Est-ce que waa ji dina leen ko yombalal ou pas? Est-ce que lii tamit du ñëw dolleeku si ci dossier Ousmane Sonko bi nga xam ne déjà chef d'accusation yëpp boo ci xool bu ne diis na? En tout cas, on verra dans l'avenir. Peut-être fii ak ay waxtu, fii ak ay fan, dinañu xam peut-être ndax jàpp nañ ko, mujjee nañ ko jàpp, localiser nañ ko, jàpp nañ ko am déet.
Mu ngoog, Ousmane Sonko tey jii ñu war ko présenté doyen des juges Omar Mahman Diallo tey jii si altine ji ngir mu wuyu ci la ñu teg ca ndoddam. Procureur moo ko teg ca ndoddam. Président bu Pastef si fàttali Mamadou Fofana, àjjuma la ñu ko tey ndi mu nekk si position garde à vue sa sûreté urbaine bu Dakar. Arrestation nag daanaka ñu bëri jort nañu ni kon dana nag faagaagal contumace ba nga xam ne moo tegoon ci ndoddam te mënoon koo tere mu nekk candidat te ñu daanoon ko ci mbirum Sweet Beauté. En tout cas ay avocat am loolee la ñu jàpp, maître Demba Ciré Bathily, ñu teewlu ko ak nang ko Bakayoko.
Ki nga xam ni moom lañu dénk wàll bi nga xam ni mooy toppee ci wàllu yoon, demb ba mu jàkkaarloog askan bi, dafa ni teg loxo bi ñu teg loxo Ousmane Sonko jotewul dara ak àtte bañ ko àtte woon. Loolu nag daf ñuy may ñu indi ci ay leeral. Ci kaw àtte boobu, mën ngeen jàpp ni teg loxo boobu, bañ ko tegee loxo rek, àtte bañ ko àtteloon nen, maanaam ci wàllu yoon, àtte boobu yoon dafa ni say na, kenn mënu ci tee sukkandiku pour teg dara wala pour topp dara ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Li mën a am nag mooy ñu àttewaat ko ca kaw la nga xam ni ëttu àttekaay ba moom la jàppoon ni jalgati la. Donc la mu waxoon ni àtte ba maanaam c'est définitif, loolu ngeen jàpp ni amul. Àtte boobu mën ngeen wax ni mel na ni tey mësuta am.
Mu ngoog, ñu bëri kon ñu ngi koy laam-laamee Mamadou Fofana. Procureur la na mu jàppee ne kon contumace baa ngi fi ba léegi, ay avocat am dañu ko weddi ndax dañoo jàpp ne fii bu ñu tëggoon ay élection Ousmane Sonko mën na bokk.
Waaw, muy ay avocat am di ñeneen ñoo xam te ne nii ay praticiens du droit la ñu wax moom mooy Ousmane Sonko lu jëm ci wàllum contumace bi nga xam ne ña ngi koy wax ne dañ ko gàll ci ndoddam ba léegi nii. Kon dès lors que jàpp nañ ko rek moo di ne contumace bi kon compteetul. Et je crois ba léegi nii ñu ngi persister ci loolu, ci ne procureur la muy wax ne beneen épisode judiciaire bu bees la ubbi wala yeneen chef d'inculpation yoo xam te ne ni yu bokkut ak peut-être bu procès bu ko lié ak Mame Mbaye Ndiaye, Mame Mbaye Niang plutôt, ak procès bi nga xam ne moo ko opposé justement ak Adji Sarr, bokkut ak boobu. Li ci mënti am, ñoom ils sont dans le rôle, ay avocat nañ, dañ leen a jël justement pour ñu taxaw ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Xam tamit lu droit wax ak li yoon nangu ci ne nit ci position contumace bii la nekkee wala yi dañ ko tëgg procès boo xam te ne nii kat jàpp nañ ne taxawaayam peut-être mënoon na nekk ci beneen anam. Lu ci mënti am, je crois procureur la, waxu procureur la ak seen wax ñoom. Lu ci mënti am moo di ne ñu peut-être topp xool peut-être fan la wànnante di mujjee ay gëtam, waaye lu wérte leer moo di ne ñoom ba léegi ñu ngi persister ne quand même dès lors que Ousmane Sonko jàpp nañ ko lu jëm ci wàllum contumace moom bu yeboo nañ ko fàtte te wax xanaa ci épisode judiciaire bu bees bi nga xam ne moom nañu gàll ci ndoddam.
Xanaa si tënk sax di fàttali ni kon am na si moom Ousmane Sonko mi ngi soobu ci ab xiifal ba noppi di sàkku ci yeneen ci ay naataangoom sax ñu soobu ci lu ni mel. Ku ci mel ni Ibrahima Sall teewlu nañ ko ci bii la jotaay yu xibaar. Simon, ñu waxtaanee kon njombe li nga xam ne moo am ci wàllum màngaan gi awul ci yoon. Benn gaal bu bawoo ca Fass Boye moo réer 15 ci 15 ba léegi ñu ngi koy wër waaye kenn mënu ko gis. 150 ci ay ndaw, 50 yi dañu di ay capitaine, ñu ngi bawoo ca Fass Boye jóge lii ak na commune bu Daaru Xuddus, département bu Tivaouane. 10 fan ci weeru juillet la ñu tëmboon te ba fii Frazali xëddeen xamuñu daanaka fu ñu ne. Ñu ngay wër nag, waaye la ñuy wër daanaka amagul benn résultat. Seeni njaboot sax fu mu nekk nii ñu ngay sàkku ñu wéyal li nga xam ne mooy seet gi, ndax nag fu mu nekk dañoo jàq. Li dafay firnde ne kon donte nit ñi xale yaa ngay faatu ba tey ci géej gi, waaye terewul ñu ngay tëmb ba léegi.
Ñu ngay tëmb ba léegi te di firnde la ci dégg nañu ndaw yoo xam ne jël nañu gaal gi ay fan a ngi nii amuñ ci ñoom benn xibaar. Xëy na ñii seeni njaboot ñoo alerté, mais ñaata nit ñoo dem te seen njaboot waxuñu? Ñaata nit ñoo dem te peut-être fa ñu demee wala dëkk ya ñu jógee kenn déggu leen?
Ça veut dire que le problème est là et ça veut dire que également problème bi mi ngi continuer di sérieux ba léegi. L'immigration mi ngi continuer di def ay drame, parce que bu fekkente ne ñii par exemple nekk waa Fass Boye ak li ko wër, dans le département de Tivaouane, zone de pêche la, ñu bëri dem foofee ba ñu tudde la sax 50 capitaines pêcheurs yoo xam ne ñu ngi ci biir gaal gi. Donc bu ñu demee ba joxeetuñu nouvelle, kenn xamul ci ñoom dara. Laaj nañu garde côte yu Espagne, Espagne nee nañu tegtal yi ngeen ñu jox ci gaal gi, gaal googu gisuñu ko fi. Laaj également waa Maroc du côté de Dakhla, ñoom tam nee nañu tegtal yi ngeen ñu jox ci gaal gi gisuñu ko fi. Donc ça veut dire que y a problème. Amaana ñu ngi ci géej gi, amaana réer nañu. Looloo tax ñuy solliciter intervention wu état, parce que yenn jumtukaay yi état rek moom moo ko mën a am, état rek moom moo ko mën a def. Mais lii dafay indiwaat beneen problème, parce que au moment où jox nañ la ay zone yu précise yoo xam ne nee nañu ñii fii lañ jógee, xanaa mbokk yi ñii tam bi ñuy dem yëguñu leen. Ak surtout géej gi ni mu présenté woo, danger yi ci am ak drame yi nga xam ne am na ko fi, gaal yi këpp, bakkan yi ci rot. Mënoon nañ leen peut-être décourager. Waxuma ne xëy na defuñu ko, peut-être jéem nañu également, parce que yenn saay nit ki moom dem rek lay gis ba kenn du ko mën a téye. Mais bay gaal yi di départ fooful, peut-être man noonu laa jàppe mbir mi, waroon nañoo peut-être alerter, parce que gis nañu ci gox yu bari yoo xam ne buñ fa déggee ne gaal mu ngay waajal, dañ koy fexe day ko kilifa yi, kilifa yi def ya ca war. Ñaata gaal la ñu empêché ñu départ, ñaata nit la ñu bett ci ay béréb wala ay néeg ya ñu làkkati woon di waaj a départ, mujjee ñu mujjee gàntal seeni pexe. Waroon nañu peut-être mën a commencer foofu. Encore une fois de plus di leen masawu, di bokk ak ñoom également naqar wi, te di interpeller waat état bi, parce que ay doomu Sénégal lañu justement, ak nu mu mënti demee, ñu am toor ñàkk am toor, ak nu mu mënti demee, état bu Sénégal def leen a war a taxawu. Te kon état bu Sénégal moomee, comme njaboot yi wax nañu, ñoom nañu jël la relève pour peut-être jéem a wut doomu Sénégal yooyu, bu dee ñu ngi ci géej gi, amaana Yàlla mën na leen suuturaal ñu dikkaat.
Mamadou Fofana, xeexum mbëkk mi dafa mel ni kon des na de, ndax gaañaa ngay mbëkk ba léegi di des ci géej gi.
Waaw, ba léegi te tey nouvelle bi ñu am mu di xale yi nga xam ne bañ leen gëjee gis ak léegi daanaka ëpp na 10 fan. Nekk na loo xam te ne nii ba léegi day wane que ne le problème, le mal est toujours là te mu ngi persister. Alors je crois li ci gën a am solo tey jii nii moo di ne peut-être ñu gën a accentuer li nga xam te ne nii moom mooy sensibilisation bi, mais également à côté peut-être ñu am ay réponses appropriées te yoo xam te ne nii lu gaaw lay doon par rapport ak li nga xam te ne nii moom mooy bëgg-bëgg ndaw ñi. Ne wax nañ ko en toile de fond ci li nga xam te ne nii moo indi lii lépp mooy désespoir bi nga xam ne tey moom moo animé xale yi. Jàpp nañ ne seen réew mi kat mënatuñ fee tekki. Alors la ñu gis ne moom mooy li gën, moom mooy nañu dem tugal jaaree ko ci yoonu géej gi. Buñ fa faatoo sax ñu jàpp ne dañoo jiyaat, parce que dañoo bëggoon dem pour xaj na ne génne seen njaboot ci ndóol gi nga xam ne moom nañu nekk, wala ñoom ci situation de précarité bi nga xam te ne nii moom nañ nekk. Donc loolu dafa laaj kon tey jii nii ñu am ci taxawaay yoo xam ne yu am solo la. Te pour loolu mën a am, il faudrait que ñun ñëpp ñu mën ci dugal suñu loxo. Il faudrait que ñu mën ci boole ñi nga xam te ne nii moom mooy ñi nekk ci wàllum napp gi. Au moins bu ñu gisee ay embarcation di am, ñu mën di leen signaler, ñu mën a jël matukaay yu mën a tax kon ñu mën leen a teel a dogale, xale yi mën a delluwaat, ñu teel leen a dissuader de telle sorte que quand même xemmemteef boobu ñu am dinañ ci mën a génn. Donc loolu dafa nekk loo xam te ne nii lu ne këtt na jonn la, comme niñ koy waxee, loo xam ne ñun ñëpp ci war a taxaw, parce que buñ ko bàyyeek état bi lii jeexagul. Kon boog dañ ci nañ ci jàpp, ndaxte suñuy doom, suñuy neveu, suñuy rakk, suñuy xarit, ñoom ñoo ci dem te di ci ñàkk seen bakkan. Donc loolu je crois buñ ko defee, ku ci nekk dugal ci loxoom, en attendant ñu jéem a xool peut-être yan solution nañu war a mën a am. Bu ko defee kon xale yi mën a am xememteef toog fii nii pour mën a tekki.
Ñii ñoom nee nañ soo moytuwul.